Fii moom ñëpp gis nañ ko taw bi, parce que wax dëgg Yàlla, comme fii mooy entrée Kër Massar, te saabu tawee fii, xëy na ñun ñëpp nañ am problème mu jaar fii. Commerçant yi ñëpp kenn liggéeyul, parce que xam nga ndox mi moo tax. Te saa wax dëgg Yàlla, maire bi fi nekkoon daaw muy Moustapha Mbengue, wax dëgg Yàlla, lu mu dee dee moo tane woon, ndax moom bu tawee dina fi ñëw jël ay otoom manque ndox mi. Mais wax dëgg Yàlla, Kër Massar ñaari maire yi tamit, wax dëgg Yàlla, ñun taxawuñu fi daal, ndax booba léegi daal fii kenn utu fi solution. Ñun ñaa ngi nii mun ñoo jàll, wax dëgg la ñun ñu yor suñu place di liggéey, kenn mënu fee liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, bu ñu sañoon daal ñu wutal ñu solution, ndax comme ñoom nee nañ dañoo defar fii pont boo xam ne yàggul, te loo xam ne matu sax 1 kilomètre ak pont bi mu mel nii. Te lii moom wax dëgg Yàlla ñëpp xam ne du yoon, ndax Kër Massar léegi du commune, ñëpp nee nañ département la, te ñëpp daw nañ ut si Kër Massar. Kon nag wax dëgg Yàlla lii moom war nañu see mën a jàppal daal, ndax waa marché bi daal instant ñoom sonn nañ, parce que kenn liggéeyul, kenn liggéeyul, ndax ndox mi doo ci gis benn client boo xam ne day ñëw fii di jaar naan jaay ma te am feneen fu mën a jënd ji. Waaw, ñun daal loolu la ñuy lancé, muy maire Adama Sarr di Abou Bilal, comme nee na ñoom ñooy maire yi fii yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen xaar fii. Waaw, ñu ñëw daal ñu utal ñu solution fii, parce que ñun daal fii mooy suñu teraanga, fii lañ am. Waaw, dara. Kon Adama Sarr mi nga xam ne ñun moom la ñuy fay, wax dëgg Yàlla moom rek lañ mën a waxal. Waaw, di ko wax daal nañ ñu jàppale fii, ndax sonn nañ. Waaw, liggéeyatuñ, suñ place yi kenn mënu fay jéggi ñëw, ndox maa ngi nii, ñun ñi sax bu ñuy jaar doo xam, ñëpp dañuy jaar duñu am fuñ jàll. Waaw, loolu daal laa xam ne daal nañu si jàppale moom Adama Sarr, comme que moom ñoom ñoo ne ñooy Yewwi Askan Wi. Waaw, li ñuy Yewwi Askan Wi moom ñun gisaguñ ko instant moom dañ ñoo yeew, waaye yeewuñu ñu, ndax Tafa Mbengue mi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp foogoon nañ ne ku fi ñëw moo koy tane, mais wax dëgg Yàlla bu dee ci wàllum ndox mi moom Tafa Mbengue moo ñu tane, wax dëgg Yàlla.
Waaw, taw bi moom ni ñu ko dundee xanaa metti rek, parce que tey jii da ngay xëy suba teel ñëw tijji say bunt, bëgg a jaay, bëgg a liggéey, mais doo mën a liggéey, ndax wax dëgg Yàlla ak ndox mi xam nga ne benn client doo la xuusal di ñëw, parce que canal bii moo daa dem, mais canal bi léegi doxatul parce que dafa fat. Bu ñu si dimbali woon, jàppale ñu, defaral ñu ko, dina baax. Waaw, maire yi ñëw na fi indi dina ko defar, mais boobu ba léegi dafa yàgg. Ñëw nañ fi indi seen ñetti saako ciment kacc kacc daa demaat, mais ba léegi da normal. Ah non, ñun xam nga ni bu xafee taw dootoo jaay, bu xafee taw dootoo jaay, parce que mu ñàkk a taw wa ilaa muy taw tamit ndox mi di dem ci leen gën a mën a liggéey, parce que xam nga ni client yi duñ xuus ci ndox mi di ñëw di jënd si. Waaw, saa yu tawee ba sewet mën naa ni damay liggéey ba ngoon jot, noonu laay tëjaate samay buntu dem ñibbi. Gën ngaa gàtt samay jaay xanaa ñaari accessoire lay jaay, des fois 1000 francs lay wàcce wala 2000. Waaw, mooy maire bi nanu ñëw ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla te Yàlla tax. Dëgg Yàlla, xam nga lii ñun buñ ci amoon pexe defaral ko suñu bopp, mais xam nga ni nekkul loo xamante ni ñun mën nañ ko defaral suñu bopp. Waaw, nanu dàppale rek, loolu laa amoon lu ma ci wax.
Waaw, parce que gis nga instant toll nii bi Yàlla ji commencé taw ba léegi mënuñoo fexe ba jaay. Te xoolal si li yoon baa ngi nii, gis nga ko instant toll nii client yaa ngi dugg si, mais amul fenn fu client mën a jaar, fii yëpp ndox la. Waaw, ndox mi bëri na tellement que ba nga xamante ni da ngay xëy ba ngoon jot doo jaay, te li ko waral yëpp mooy ndox mu bëri mii nii. Oto yi bu ñu rombee danañ tilimal say bagage, nit mënu fay jaar. Kër Massar man daal jaaxal nañu, chaque jour élection yu am rek nii la ñuy def, dañuy nax, dañuy nax. Ñun ñii nii ñun ay jaaykat lañ, ay jaaykat yu yére dong ñoo fi nekk. Gis nga li ko daggee fii nii ba biir marché bi ne la amul fenn foo mën a teg sa tànk, da ngay wëri ba station, te loolu jaadu. Gis nga fii ndox mi nu mu mel, gis nga ko, yaa ko gisal sa bopp. Ah, lii wax dëgg fi Yàlla rafetul tey, rafetul ëllëg, te lii war nañ cee mën a jóg jóg ba nga xamante ni tey ñi defar ko. Lii sax mairie waru koo xalaat, ndax këram su ko leeroon ne këram nii la mel, du ko seetaanee nii. Fii ñaata askan moo fi nekk di yeewu fii, xëy di dem di liggéey. Kër Massar Carrefour la, nañ waxante dëgg. Ah, waa ñàggeeg waa Tivaouane Peulh, waa Ñaxirop, waa Alaaj Paate, waa Sotrac, ñëpp fi la ñuy jaar. Ah, lii du yoon. Chaque jour dañ koy xeex ñun jeunesse. Te nañu jàppale ci yoonu baax, nañu defaral lii nii, nañu manqal lii ndox mi mu set wecc, seen client yi di mën di dugg naaj, ñu mën di liggéey. Ñun ñu ngi liggéey, sàcc ñu, fenuñu, taxawaaluñu, agressé ñu, defuñ dara. Am nañ doole ju ñu sàcc, am nañ doole ju ñu agressé, mais duñ ko def. Ñu luñ gëm mooy ñàkk faay teral suñu waajur, ñun loolu lañ gëm. Barke Alxuraan karim, ci àll ba lañ jógee ñëw fii di ko ñàkkante.